Salaamaaleykum, Cheikh Talif ñëw ak yéen ci Tektal TV ci YouTube bi. Ñu ñëw ak yéen ci parole de Cheikh Talif, di wax ne jamono ji ku amul fulla nit ñi dinañ la bàkkaaru loo, ku amul fulla nit ñi dinañ la dugal. Ndax lan? Dañuy jotee ak nit, bëgg nga jotee ak moom ci force. Dañuy mere nit, bëgg nga mere ko ci force. Dañuy am seen problème, bëgg nga bokk ci ci force. Dañuy jékki-jékki rek nan la xale yu jigéen ñi kenn mënu ci mucc. Di leen wax ne mucc ci mooy ndam, waaye jot ci du ndam. Kon ñu bàyyi xel lool bu baax a baax. Da ngay seen nag koo xam ne que bu jàppee ne moo la gën a ragal Yàlla, bu ne laa xale yi mënuñ ci mucc, nga participer ci rek, nit ki dafay jaare am fit, jàpp ne nag def lu bon am na assurance, dootul tiit. Te pourtant bu doon mooy Yàlla mën na tiit, mais léegi dootul tiit. Danaan kii la jàpp ne moo ma gën a ragal Yàlla, te nee na kenn mënu ci mucc, kon lii kenn mënu ci mucc. Non, non, d'accord ma. Nga dégg ku naan la xaalis dañ koy lijjanti, jamono ji moom kenn mënu fee liggéey ba yori milliard, dañ koy lijjanti. Déedéet, ne ko xaalis dañ koy liggéey, mais kenn du ko lijjanti. Da ngay am fulla ci assurance. Sa bàkkaar na doon yow kese, mais buñ la influencé ngay def bàkkaar, bul ta influence bàkkaaru keneen tamit, bu ci participer rôle ci lenn. Même boo fi gënee jubadi, ne ko xale yii de jot ci du ndam, mucc ci mooy ndam. Xaalis dañ koy liggéey te duñ ko lijjanti. Koo joteel tamit nga xool moom mi jotee moom nañ ko lijjanti. Ku lay indil dina la yóbbul. Nga maandu, jàpp sa njàmbur, nga xam bàkkaaru kenn sa yoon du ca nekk. Sa bàkkaar rek doy na la, nga yaakaar yërmande Yàlla. Nan am fulla bu baax ci nu ni doxale ak nu ni doxale, sinon dinañ tabbi ci kàmb wala ñu tabbal ñu ci kàmb. Kon assurance bu wóor, ragal Yàlla bu wér, te li ngay jaamu Yàlla du pour nit ñi, pour yow ak Yàlla la. Kon lépp mën na doon sutura, mais bul nangu nit ñi dina la mucc jafe na ba nga jàppe ne kenn mënatul mucc, nga bàyyee ko di def loola neex. Boo ëllëgee loo dajeel mën na bañ a neex. Kon am fulla ak fayda. Tektal TV, Cheikh Talif, parole de Cheikh Talif ci YouTube bi. Jaajëf, xewal dikk, loraange daal.